Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy safoo di ñu seetaan sur la télévision Mbour TV. Salaamaaleykum yéen ñi seetaan si suñuy plateforme yëpp. Comme rek ni ñuy am habitude di ko defee jamono ji suñuy cadre reportage. Tey nag ñu ngi fii nga xam te ne nii mooy garage yu Nianing. Garage Nianing nag bokk ci yenn garage yi nga xam te ne nii ñu ngi fii ci diwaanu Mbour. Ñu fas yéene nag ñëw fii, fas yéene a xamante lan mooy garage Nianing, lan moo ko indi, lan mooy cosaanam, mais aussi garage Nianing nan lay fonctionner ak jamono ji amélioration yi garage Nianing bu njëkk ak léegi lan moo ci am changement. Yooyu yëpp nekk ay xeet yoo xam te ne bëgg nañ ko waxtaan ak ñoom. Boo tax tey jii télévision Mbour TV ànd ak équipe ñëw fii nag fas yéene def benn reportage bu yaatu bu am solo, fas yéene waxtaan ak ñi nga xam te ñooy responsable garage yi. Mais nag comme rek kër moom, heure boo fa ñëwee, balaa ngay tàmbale da ngay tàmbale ak borom kër gi. Moo tax il faut ñu ñëw fii tàmbalee li nga xam te ni mooy reportage bi ak les charges du garage, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam te ni mooy cosaanu garage Nianing, kañ la tàmbale, kañ lañ ko sos, lu tax ñu sosoon ko, garage Nianing démb ak tey ñoom nan lañ ko gisee. Loolee daal lañ fas yéene tàmbale li nga xam te ne nii mooy reportage bi. Après nag dinañ dox ci biir, dinañ jël soxna yi, dinañ jël ñi nga xam te ne nii ñoo nekk aussi yeneen garage yi xam ñoo composé ci biir garage Nianing, mais aussi amélioration yi, responsable yi fi nekk yëpp dañ fas yéene jël, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam te ne mooy suñu reportage du jour. Mais nag laataa ñuy tàmbale rek, damay jox sama papa moom mi nga xam te ne nii bokk na ci charge yi nekk fi ci garage Nianing, mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan. Papa, nuyu.
Waaye ñoo ngi leen di fay Mbour TV, di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi ak tànk yi ngeen dox yëpp. Yàlla ne aw yiw. Garage su Nianing. Badara Diack. Garage su Nianing yu ñu déparé ci départ bu njëkk ba ci ancien garage bi, kii ci doon président bi Abdou Ndiaye, dëkk Coose, presque ay 75, 76 année, ay 75, 76, 77, depuis 15 ans. Moom moo dema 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 dem ba xam ni léegi moom sonn na, mu bàyyi jox xale yi. Ki ma ko jox sax mag la, muy Ablaye Dabo, moom it Coose la dëkk. Mu yor gare routière bi, yor na ko pendant ay 3 ans. Ablaye Dabo bàyyi. Bi mu bàyyee nag, lañ ko jël jox ko Géej Diouf. Géej Diouf yor na ko moom itam presque ay 6 ans. Mu yor garage bi moom itam di doxal, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dem na ba dema dem ba def 6 ans moom itam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga dem a dem rek ba xam ni yow xale yi war nañ la mën a remplacer rek nga bàyyi, waaye amu si kenn ku fi def benn problème boo xam ne kenn mën na ci wax lenn loo xam ne lu bon la wala lu ñaaw la.
Mais si passage yi dafay assemblée générale lay doon wala?
Ci bi ñuy bàyyi.
Ñuy bàyyi, waaw.
Non, presque deful assemblée générale. Dañoo def rek, dama def rek mu bàyyi. Ci ak tey bakkanam rek, amul benn problème, kenn impo, kenn sonalu ko, kenn xatalu ko, mais xam na ni daal vraiment fii la ma dem rek mu arrêté, bàyyi xale yi ñu dem. Bi mu bàyyee nag la ñu jox, ñu def élection nag, jox Ousmane Diouf. Wa war nga 2020 la yore gare routière bi moom itam. Waaw, moom it mu yore gare routière bi di ko doxal, vraiment ñëpp topp ci ginnaawam. Mbaye Niang topp ci, Matar Diagne mi topp ci, ak président bu bees bi topp ci, Matar Gueye mi taxaw ni. Ñooñu ñooy yoroon garage bi, yor ko moom itam, mu yor ko 6 ans. Moom itam mu taxaw ni moom it dootul dem candidat, day may gars yi ñu dem. Ci defee yooyu moom itam yoroon bu rafetam bi mu yor, mu defee dootul président, day may gars yi ñu dem. Bi may gars yi ñu dem nag, ñu jiital Matar mii. Amoon na opposition yu ko opposé ñëw, mais Yàlla def sutura, moom mu jël ko. Actuellement ba léegi mooy Matar mooy président gare routière Nianing.
Tey jii soo gisee garage Nianing bu démb ak tey, soo ko defee comparaison, lan nga ci mën a gis?
Baaxoon na, waaye dafa gën a baax, ndax garage Nianing parce que ba ñu ko sosee ba léegi si musul am tànk ginnaaw, toujours day dem. Yàlla def na, defal nañu sutura soo xam ne képp ko mas a yor, wax dëgg Yàlla, duñu gis ci yow benn ñaaw-ñaaw. Ñu fi nekk ñëpp dañuy ànd topp sa ginnaaw, ngay defar, ñëpp ànd ak yow di liggéey. Kenn musu amul benn ku fi mas a détourné kees, amul kenn ku fi mas a wax lu bon, amul kenn ku fi mas a def lu ñaaw. Ñëpp ci ngor ak sutura lañ ko yore, parce que mag ñi ñoo dem ba mootuñoo dem, ñun nañ jox xale yi ñu dem ñu gunge leen, parce que ñii fi toog ñooy mag ñi, ñoo gunge ñu xale jël jox xale yi, bàyyi wuñ leen nag, topp seen ginnaaw di leen gunge. Xale yi dem di xale yi neex a gunge, vraiment di xale yi neex a gunge, parce que bala ñuy def lenn foog ñu laaj mag ñi, parce que yéen avant ngeen di ñëw Ñëw nañu laaj mag ñi ba xam bu ñuy ñëwee nan la ñu war a waxee, nan la ñu war a defee, nan la ñu war a taxawee. Kon loolu ñun ñi dañ leen ciy gërëm di leen sant, parce que su leen neexoon ñu def loolu, parce que am nañu moyen, Yàlla xañu leen, te am na fi xale yoo xamante ne bu ñu demee ba tollu foofu mën nañoo bàyyi mag ñi ci ginnaaw, waaye ñoom ba léegi dañoo jiital mag ñi. Kon Matar mi dañ koy gën a moo fi nekk tey mooy président bi. Xale yi kii ñoo topp, mbay ña nga ci topp, kii topp ci Matar Gueye mi moo ci topp. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax bis bi nga ñëw tey def nañu social tey bi nga ñëw tey kenn ku nekk jox nañ la xaalis, macha Allah.
Donc kon ni ñuy doxalee yéen mag ñi yéen a koy
Rafet na, mag ñi rafetlu nañ ko, xale yi rafet aussi rafetlu nañu ko, ñu nekk ci gaaru ceeru Nianing ñëpp rafetlu nañu ko, jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp rafetlu nañu ko. Sant nañ leen nag, dañ leen di gën a santaat, di leen gën a gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu ñu fakkasalu, di leen ñaanal Yàlla li ñu séentu ren Yàlla ñu am lu ko déwén.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci garage yi Nianing di def reportage bi nga xamante ne nii ngir gën leen mën a xam leen mooy garage bi. Gannaaw bi ñu jëlee ñi nga xamante ni ñooy magu garage bi, waxtaan ak ñoom ci biir ci dikkaat nañu ëpp ci taarixu garage bi ak ñi nga xamante ni jamono yi ñoom lañ ko gisee. Tey nag ñu ba léegi ñu ngi toog fii ak ñi nga xamante ni aussi tamit ñooy ndaw garage bi, parce que ñoom aussi actuellement nii ñoom ñoo relève bi. Foog ñu jël leen aussi laaj leen ñoom aussi seen gis-gis par rapport ak doxalin bu bees bi nga xamante ni gis nañ ko ci garage yi Nianing, ñoom ban jàngal lañ ci am. Maa ngi toog ak beneen waaye xanaa ma jox ko rek mu nuyoo. Gannaaw bu ma ko nuyoo ba noppi, sëñ bi, tur bi naka la?
Man Ndiouga Dieng laa tudd.
Ndiouga, yow tam yaa ngi ci garage yi Nianing di liggéey?
Waaw, maa ngi ci garage bi, fii laay liggéey, waaw.
Kii nga yor Dacia yi wala minicar?
Man minicar lay dawal.
Yow fan ngay daw?
Pont Sarène, waaw, Pont Sarène lay daw, waaw.
Sa gis-gis ci garage Nianing ni muy doxalee nekk, dafa mel ne ni yéen ñëpp da ngeen a bokk ndey bokk baay.
Waaw, garage Nianing moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, vraiment. Ah, liggéey bu rafet daal lañ fiy liggéey. Fii la ñuy xëy, bu nu xëyee daan suñu doole, bu ngoonee nu ñibbi. Waaw, ay mag nag ñoo yoroon garage bi di fi liggéey liggéey bu am solo. Ñoom it biñ demee ba nga xam ni mag dugal na leen, ñu ne ñu dañoo bëgg ñun ci seen yi am koo xamante ni bi day ñëw yor garage bi. Ñun tamit ñu daal di cité suñu benn nit ku ñuy wax Matar, parce que bu dul dara moom da doon dox ci social, moo tax ñu jël ko jox ko garage bi. Mais vraiment li taxoon ñu jox ko, dëgg Yàlla, gérer na ko loo xam ne dafa kawe suñu njort, parce que garage bi dafa jaxasoo woon, bari ay mbalit, am lépp, mais nettoyé nañ ko, ut suñuy ñoo xam ne ñoo ñu ci gën a jàppale, ñu am fi ay douche. Waaw, bu ñu bëggoon a dem toilette, vraiment dañuy dem di uti ba ci ay station, mais defar nañ fi ay douche, defar nañ fi vraiment lépp, organiser ko ba nga xam ni nit sax bu fi amee problème, soit mu am ngénte wala leneen, dañuy bàyyi suñu yitte, jël suñu xaalisu garage, dajale ko, dem ci moom, jàppale ko ci ba léppam. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Solidarité moo am ci garage bi, vraiment. Wax dëgg Yàlla, solidarité moo fi am, soit muy naqar, soit muy bànneex. Vraiment garage Nianing daal, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, vraiment ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, macha Allah, surtout ñi fi xale yi fi nekk léegi. Vraiment mag ñi liñ leen bàyyee woon yàquñu ko, parce que mënoon naa am neneen nu ñu doxe, mais vraiment na mag ñi doon doxe, dañoo ñëw continuer lu gën a normal loolu, vraiment, waaw.
D'habitude dañ daan gis que ni garage yi dana am ay désordre.
Waaw.
Xale yi des fois dañuy daan naqaree canaliser pour neex noonu neex waaye yëpp.
Waaw.
Loolee am na seen biir garage?
Waaw, loolu presque, wax dëgg Yàlla, loolu moom xëy na bu njëkk amoon na fi, mais léegi amatu fi, ndax léegi wax dëgg Yàlla xale bu ci ne, ñëpp fii lañ juddoo, fii lañ yaroo presque. Wax dëgg Yàlla, ku fi nekk def loo xamante ni bii tegu du yoon, dañuy waxtaan ak yow. Bu fekkee da nga ci bëgg a continuer, dañ lay teg ci yoon. Bu ko defee loolu dootu ci dugg. Waaw, vraiment loolu moom amatu fi, wax dëgg Yàlla, amu fi, loolu moom amu fi.
Kon maanaam lépp daal dafa jaar yoon, ñëpp ñu ngi respecté li nga
Waaw, ñëpp ñu, waaw, ordre bu garage bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy respecté, parce que ku ko respecté wul it, yoon day dal sa kaw. Parce que ki yor garage bi, man mii maag moom ay xarit lañ, ñoo ànd, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Mais man sax bu ma bëggee jéggi yoon, dana may wax carrément na ma sa waay, ma ne ko ah, mu ne ma wax dëgg Yàlla, sama diggante ak yow, sama diggante ak yow la, sama diggante ak garage bi, sa diggante garage bi la. Boo defee lu teguwul ci yoon, wax dëgg Yàlla, man doonu ma la xam ba keroog ñuy lijjanti loolu ba pare, ñu soog a commencé ak suñu ànd.
Vraiment moom loolu amu ci caaxaan.
Garage moom, wax dëgg Yàlla, nekk na garage boo xam ne ñëpp benn lañ, amuñu xaar ma Yàlla ci kenn ak kenn. Comme ni mu ko waxee, garage nag moom social la laaj. Social bi nag moo waral tey li fi am lii lépp, Yàlla dogal mu nekk fi. Du benn autorité boo xamante ne moo ñu ko defal, suñuy propre moyen la ñu jël def ko. Ñoo, comme ni mu ko waxee, ñoo fi tabax douche bi, def fi éclairage, tabax fi jàkka ji. Feene dafa meloon melokaan woo xam ni dafa jéggi woon dayoo. Garage bee ko aménagé, fay ci xaalis bu bari. Waaw, fay ci xaalis bu bari, defar ko, jox ko jigéen ñi ñu fi daan seen doole, ñoom it di ci for dara di yóbbu seen kër. Kon ñun ci social ak solidarité la ñuy dox, ci loolu lañ nekk ba jusqu'à présent. Comme ni ko jóg a waxee, ay mag ñoo ko yoroon, mag ñooñu di doxal ba Yàlla dogal xale yi ñëw fa mag ñi bàyyee woon seen relève, xale yi jëlee fa di yokk. Dañu wax ne ku yokkul yaa wàññi, mais macha Allah, man ci membre yi laa bokk. Mais comme ni ko Ndiouga waxee, xale yi nekk xale yu neex a jiite, nekk ñu neex a àndal, parce que tamit ndaje mbooloo moo metti. Kenn ku ci nekk ak fa mu yaroo ak fa mu dëkk, nga dajale leen ñun ñëpp ñu nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, bokk xalaat, bokk bëgg-bëgg, bokk gis-gis, dafa jafe. Kon nag bu Yàlla dogalee garage ne ni tegu ci anam boobu noonu di doxal, ñun dañuy sant Yàlla. Lépp nag mag ñi la, ndax dañuy wax ni peccum liir moom bu neexee mag nday jaa ca jàpp. Lépp mag ñi la, ndax mënoon nañ ñoo jiital ba pare di ñu fakastal, mais dañ ñuy jiital, bu ñu naree déraillé ñu teg ñu ci yoon, woo ñu, ñu waxtaan ba lépp normal.
Ba tey rek ñu ngi ci garage yu Nianing. Fii nag mooy garage yu Pont. Ñoom aussi tamit bokk ci benn comportement ci garage bu Nianing. Ñu fas yéene aussi tamit ñëw laaj leen ñoom seen gis-gis ci li nga xam ne mooy gestion garage bi. Ñu ngi toog ak ki nga xam te ni tamit suñu kilifa la, nekk góor goo xamante ne nii yàgg na ci garage bi, nekk coxeur. Xam naa dama koy jox mu nuyoo laataa may yegg ak moom ci waxtaan bi. Papa ji, tur bi naka la gannaaw bu mën a nuyoo?
Maa ngi tudd Alaaji Ndiaye.
Alaaji Ndiaye, yow nga nekk fii ci garage yu Nianing, fii nga xam ne mooy waa Pont, nga nekk coxeur. Sa gis-gis ci li nga xam te ni mooy doxalu garage bi, parce que nee nañ ma yàgg nga fi trop trop trop.
Waaw, 2004 ba léegi de maa ngi fi.
En tant que coxeur.
Oui.
Seen relation ak chauffeur yi ak ñi nga xam te ne aussi ñooy njiitu garage yi, ñuy doxale, ñun ban jàngat ngeen ci am?
Wax dëgg Yàlla, dañoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp amuñu benn xaar ma Yàlla ci suñu biir. Ki nga xamante ne si moom mooy président garage bi di Matar it, xale bu yaru la, jox nañu cër ñun ñëpp, kenn ku ci ne jox na la sa place. Loolu daal la ñu gis ci garage bi, amuñu ci benn problème. Ñu ngi liggéey, ñu ngi demlante, ñu ngi ñëwlante. Bu ñu xewlee, kenn ku ci ne dem na sa morom. Yéenante nañ jàmm ci suñu biir ñun ñëpp. Ñii ma nekk ñun ñëpp yàgg nañ fi, kii yàgg nañ man ak moom ba depuis apprenti wu ba léegi man ak moom fasar. Waaw, amuñu benn problème. Kii Pape Gueye la tudd, ñoo jàngandoo métier, lépp ñoo ko defandoo. Mais wax dëgg Yàlla daal, sant nañ Yàlla ci garage bi daal, sant nañ Yàlla bu baax. Ñu ngi ciy gis suñu bopp it. Heure bu ñu xëyee nañ ci am lii suñu wërsëg. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom yokk xéewal ji. Waaw.
Ci wàllu yaatal, gis naa ni parce que mel na ni kenn ku nekk ak fa ngay daw te ngeen am benn njiit, loolu dafay wane ni benn ngeen, yéen a bokk ndey.
Benn la ñu, ñoo bokk ndey ak baay. Garage bële mooy garage Nianing, bii mooy garage Pont. Moom mi di Matar, ñaari garage yëpp moom moo ko géré. Waaw, bu ñu xëyee, bu ñu liggéeyee ba wàcc, dañuy boole lii ak li ne fii ak li ne fële yëpp, dajale ko séddoo, kenn ku ci ne gis sa bopp. Waaw.
Ci côté social tamit dafa mel ni da ngeen di dimbale, parce que ñu ngi jublu Tabaski, mais am na lu mu fi jot ci
Dañuy dimbalante léegi, kenn ku ci ne, képp ku am carte membre ci garage bi, kenn ku ci ne jox na la 5000 tey. Waaw, ñun chauffeur yi yëpp ak coxeur yi yëpp, kenn ku ci ne daal ku am carte membre jox na la 5000. Waaw.
Kon nekk mu nekk lu am solo.
Muy nekk lu am solo, nekk ndimbal vraiment.
En tant que mag, en tant que kilifa, en tant que waajur, doxalee aussi yeneen ndaw yi nekk ci biir garage bi, nan nga ko gisee?
Benn la, xale yi ne ci garage bi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, amul kenn koo xamante ne si joxoo sa morom cër. Kii sa baay da nga koy jox cër. Waaw, mais xam nga nag ñëpp mënta matale, mais am na ci ñoo xamante ne si moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ni ñu def seen baay lañ def ñun. Waaw, amuñu ci benn problème daal. Waaw.
Mais man dëpp ndax dafa saraw, xam naa ni xam nga tey foo ko doole loola doon gën a ñaax en tant que ndaw yi.
Waaw, moo di leen gën a yee rek. Waaw, di leen teg ci yoon, xamal ne ñun ba léegi, ñun ba ñuy dawal, man 2004 laa bàyyi dawal. Bi ma bàyyi dawal 2004 lañ ma dugal ci garage bi fii, ma fi nekk coxeur ba jusqu'à présent. Waaw, mais amuñu ci benn problème. Heure bu ñu xëyee nag, ñu ngi leen di yedd, di leen kii, bu ñu gisee ñaar ñuy xuloo, ñu dox ci diggante bi ba loolu sedd. Loolu daal ñun mag ñi loolu lañ fi nekk.
Ba tur bi naka la?
Man Basirou Kamatu, ñu gën maa xam ci turu Géeraan.
Gérard.
Géeraan, Géeraan.
Gérard, yow yaa nekk président coxeur yi fii ci garage bi rek?
Kama. Ah déet, man nag bon.
Wala yaa Ñu fi gën a yàgg.
Waaw, moom. Waaw, ci ancien yi laa daal, ancien yi la, waaw, ancien yi laa bokk.
Rek dikkaat li nga xam ne nii mooy liggéey bi garage bi fii ak coxeur yi.
Waaw, liggéey bi de métti na quand même, mais liggéeyu góor la rek. Neexul nag ndax di liggéey, surtout di liggéey ak say moromu doom ak say set sax, surtout ak garage bi. Parfois clients yi dañuy jékki-jékki ñëwandoo ak doole. Bon, dafay xaw a jafe daal, mais quand même bon, xaw nañoo déggoo nañoo ak ñoom daal, déggoo nañoo ak ñoom daal. Dinañuy am ak ñoom ay discussion yu ndaw ndawaan, mais bon, quand même dañuy bàyyi lépp mu jàll daal. Waay waay.
Garage bi ni muy doxee, nan nga ko gisee?
Waaw, garage bi moom baax na. Garage bi moom vraiment ni muy doxee, par rapport mën nañ ne moom mooy boo ko méngalee daal bu njëkk ba daal, vraiment am nañu avancement daal, mu ngi am avancement. Non seulement que oto yi bëri na quand même, mais vraiment mu ngi am avancement daal, mu ngi am avancement par rapport actuellement. Gars yi nii daal vraiment ñu ngi jëf effort bu ne daal, ñu ngi koy def. Oui, vraiment am na avancement.
Seen diggante ak yéen ak xale yi, nan la demee?
Non, ñun ak xale yi moom xam nga rek, bon, diggante, bon, ñun ñëpp ay chauffeur lañu parce que ñun ñii dañoo dawal bu bàyyi. Donc métier mi jaaxalatuñu. Xale yi aussi dañ leen di jéem a comprendre. Xam nga gone bu ndaw buy door a toll ci deretam moom foog mu xaw a bari ay xëtër xëtër, waaye nag quand même yow mii màgg toujours yow yaa koy comprendre daal. Ñun ñoo leen di comprendre, di leen jéem a xëcc, di leen jéem a taf ci suñu kaw daal. Way, mais amul benn problème, amuñu ak ñoom benn problème, non.
Njiit yi bees yi ak ñi nga xam ne.
Njiit yi aussi vraiment président bi, bon, ñu ngi koy ñaanal, bon, Yàlla gën koo jàppale ndax vraiment ku am yërmande la. Ndax tollu nañ fi benn moment boo xamante ne koo fi ne woon kaay nga kook si fii ci garage bi sax nangootuloon, ndax miti woon na, dañoo xawoon a manqué organisation daal. Man mi avant may retraité ba ñëw, parce que man dama doon liggéey ba retraité, ñu jël si ma, mais avant man may ñëw tollu nañu fi benn certain moment boo xamante ne kenn soxlaatuloon garage bi parce que yow doo wàccaale dërëm, dañ fay yëndu ba ngoon te presque doo wàcce dërëm. Bi ñu ñëwee aussi, bon, vraiment président teg ñu dans des meilleures conditions parce que même feebar nii sax, ñun dañuy feebar nii sax, vraiment mu gisee gars yi yëkkati xaalis bu bari ñëw jox la pour nga faju. To loolu aussi du garage yëpp la am. Ñun ñi aussi dinañu may parce que dinañu xam ne bon, ñun ay nit lañu. Bon, chaque semaine kenn ku ne presque, bon, dinañ la may benn jour de repos boo xamante ne da ngay toog sa kër te teewul bu ngoonee lépp lu ñuy séddoo fii dañ koy am. Ku ci am sa soxla aussi boo xamante ne muy sa xew, muy programme bu mu mën a doon, da ngay déplacé dem defi ko sans benn problème, amul benn problème. Vraiment suñu digganteeg ñoom amul benn problème, di ko ñaanal. Yéen bi ñu ko yéen nii daal gën a oyof ci moom daal, gën a oyof ci moom daal. Vraiment amuñu benn problème ak ñoom, amuñu problème ak ñoom.
Adama Taw.
Adama, yow yaa ngi jaay fii ci garage bi?
Di jaay fii ci garage su Ñaliñ Mbuur.
Tey jii seen liggéey fii ci biir garage bi nga dikkaat ci rek.
Suñu liggéey bi ci biir garage bi moom, bu ñu sañoon ñu dimbali ñu ci lool, ndax sonn nañu lool. Amuñu fu ñu tuure ndox, amuñu fu ñu tuure mbalit, suñuy place baaxul, te chaque jour ñu dagg juuti, di dagg juuti, defaraluñu dara ci suñuy mbaar. Suñu sañoon nag ñu ñëw jàppale ñu, defaral ñu suñu mbaar. Gis nga suñu mbaar yi nii ni mu mel, xam nga ni mu mel civilisé wul, ñàkk doolee tax. Waaye xam nga ne bu ñu amoon doole, gis nga fu ne nawet baa ngi ñëw, mbaar yëpp ay senn, ci biti la ñuy ne. Ñàkk doolee tax, waane kon bu du woon loolu dañ koy defar ba duñu senne. Waane ñu ngi nii dañuy taaba taaba. Ku ñu mënee dimbali ngir Yàlla, fi ginnaaw fi la ñuy suturloo, di ci wut lu ñu yore suñu njaboot. Ah, bu ñu sañoon daal ngeen dimbali ñu fii ci suñu mbaar yi.
Maanaam ñi jiite garage bi ñuy doxalee.
Ñi jiite garage bi, tubaar fakàlla macha Allah, suñuy càmmeñ lañu, ñoom yërmande la ci ñun, dañuy jàppale. Lu ñuy def suba ba ngoon, ah, dinañ ñu ko xamal. Ñu ne nag ci seen ginnaaw, fu ñu teg tànk ñu teg fa tànk, di leen jàppale rek. Waaw, dëgg Yàlla amuñu lu metti ci ñoom, sant rek, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér.
Waaye am na yenn bëgg-bëgg yoo xam ne bëgg ngeen ko ci garage bi, ci wax nga ko sànq ci wàllu place bi, mais aussi ci wàllu tuurukaayu mbalit yi.
Waaw.
Ak lan ak?
Ci wàllu tuurukaayu mbalit yi ak sunu wàllu place yi, moom la ñu bëgg ku ñu ci dimbali, ku ñu jàppale, defaral ñu sunu place yi ak jox ñu fu ñuy tuure mbalit. Na gis nga amuñu fu ñuy tuure mbalit, foo jub ñu dàq la saw yat, te bis bu ne ñu dagg juuti, xam nga ne loolu neexu. Waaw.
Seen digganteeg chauffeur yi nu muy demee? Parce que xam nga des fois
Ah de, suñu digganteeg chauffeur yi moom bañ ak làmmiñ a dëkk rek, yenn saa yi ñu neexoo xaqataay.
Yenn saa yu ñu xuloo àndaat, ndax ñun mënuñoo bàyyante. Saa yu ñu xëyee ñooy bokk daje fii di wut lu ñu yóbbu suñu kër ya. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant nag, ndax gone yu baax lañu, yu am yërmande, wax dëgg Yàlla. Waaw, may ñu jàmm, yaatal ñu, loolu de la ñu séq ak ñoom.
Maa ngi tudd Aram Ñang.
Yow fooy jaayee fii ci garage?
Garage Nianing laay jaay, maa ngi dëkk Poulaye ca lëndëm ga.
Yow, jafe-jafe yi ngeen am?
Jafe-jafe yi fii moom, mooy sunu wàllum place mi, comme ni ko maire bi waxee. Dañoo bëgg monsieur le maire jàppale ñu ci sunu place yi, defaral ñu ko. Donte luñ ñuy topp ñuy fay as tuut ba ñuy matal ni jël sunu place sax, soxla nañu ko. Sàcc yi sonal nañu, loo teg ñu yóbbu ko, comme ni ko maire bi waxee.
Maanaam dafa am insécurité.
Amuñu dara, amuñu insécurité, amuñu sécurité. Xam nga ni kay lii ay sàkket kitti nding bu sàcc jaar yomb na, nga jël sab gaas wala loo fi denc ñu yóbbu ko. Kon nañu maire yi dimbali ngir Yàlla, maire bi toog sunu fans la, nañu dimbali ñoo defal ñu sunu mbaar yi. Donte daf ñuy topp sax, ñuy coppati weer wi dee di leen fay sax, ñu ànd ci ak moom.
Ñun ñoo da nekk Njamaan, ñun ñooy daw Njamaan quoi, waaw.
D'abord, li nga xamante ne nii mooy garage Nianing, yéen ni ngeen ni muy doxee, yéen tam ngeen ko jàngatee?
Waaw, vraiment garage bi mu ngi taneen, parce que ñun waa Njamaan gis nañ ci suñu bopp, parce que ñun Njamaan amoon nañ problème de transport. Franchement, saret rek moo fa mënoon a dugg. Yàlla su tawoon du ñu am loo xamante ne saret sax pour mu génni pour tali bi vraiment amul woon quoi. Ñoo fa nekkoon di jéem di jéem, franchement boobu ubbi fi garage quoi. Waaw, garage bi vraiment presque aussi vraiment andil na Njamaan njëriñ, parce que vraiment tax na koom-koom bi développé na. Franchement, dem bi ak dikk bi fi mu toll nii baax na, yomb na quoi, parce que instant su la neexee sax jigéen da ngay ñëw fële dem dugg si delluwaat sa kër léegi. Mais lenn nag laa ci lañ si bëggoon ñu jàppale ñu, mooy problème mu yoon. Yoon moom am nañ problème am, parce que instant yi ni bu tawee, même rang-rang bi sax bu tawee ñun mën a dootuñu ko mën a dem. Su dañuy obligé fu mu baax rek foofu la ñuy yem, ndox mi def ñuy tere. Waaw, am na foo xamante ne boo fa dugalee sa oto aussi du dem, day yàqu. Aussi bëggoon nañu vraiment autorité yi ñu jàppale ñu si loolu, ñu jàppale ñu si bu baax.
Nga jàngate ci biir garage Nianing mu am ni nga ko waxee fii, ñii di daw Njamaan, ñii di daw Ponti, ñii di daw Nianing. Yéen ñëpp ngeen teewul yéen a ngi bokk ndey bokk baay. Loolu dafa nekk loo xam ne yomb te gis de.
Waaw, non, vraiment sant Non, amul si sant, presque ñun ñëpp benn lañ.
Siisante seen biir?
Aussi maa ngi siy sant waa garage bi yëpp nag, aussi di sant président aussi nu mu ko doxalee, vraiment wutul xaj ak seen fu mu nekk rek, lépp lépp rek, fu quartier koñ bu mu dem rek mun na faa nekk.
Fi mooy quartier?
Njamaan, waaw, mooy fii, mooy garage bu Njamaan.
Franchement yéen a gën a xumb sax.
Waaw, fi ñu toll nii ñoom ñoo dañuy xëccoo ak ñoom, dañuy jéem a roy quoi, mais ñun ñoom mënuñ ñoo dab, parce que ñun fii entente bi moom dafa nekk benn quoi, ñun ñëpp benn kii bi lañ soxla, benn entente bi lañ quoi. Mais vraiment waa garage yi aussi ay jàmbaar lañ, parce que fii kenn ñëpp ñoo yeyante yenante jàmm quoi. Même boo jógee fii dem koñ bale, boo jógee fii dem fële aussi benn la quoi. Waaw, vraiment ñoom maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di sant parce que entente moom ñen mu gën a yokku quoi.
Maa ngi tudd Matar Diagne, président garage yu Nianing bu nekk Collège Saint-Esprit di daw Mbour Nianing.
Président, tey gis nga dañoo ñëwoon tey fii def ci benn reportage bu yaatu, def nañoo waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñooy kilifa yi, ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi fi liggéey, mooy ci yeneen jaaykat yi. Xanaa yow rek waxtaan ak ñi waxtaan ak yow mooy li nga xamante ni moo jëm ci bureau bi, nga nekk président bu yees. D'abord nga dikkaat ñu ci bureau bi, ñaata ñoo ko composé?
Waaw, avant tout d'abord dama leen di gërëm, di leen remercier ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu tey. Am nañ ci contentement trop bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, li nga ma laaj nag dama ciy sawar a tontu bu baax a baax. Ñun bureau bi ñu ngi nekk neuf personnes lañ, neuf membres ñoom ñoo composé bureau bi. Garage bi au moins am na 240 personnes yu nga xamante ne nii ku nekk am nga carte membre yu nga xamante ne nii ñoom ñoo yeewoo ci biir garage bi, di fi liggéeyee, di dem di ñëw, yore ay oto, nekk fii nii si biir garage yu Nianing.
De moom ci 240 yooyu, bureau bi ngeen nekk neuf personnes, ñu fal la ci li nga xamante ni dafa mel ni ñëpp aussi ñoo ci d'accord, amutoon werante.
Waaw, élection yi ñu def fii nii ay élection yu transparence la, parce que nekkul ay élection yu nga xamante ne nii ay élection yu ñuy def ci suuf la, élection yu leer lay doon, parce que demande bi au niveau de la préfecture lañ ko defee, yóbbu ko au niveau de la police. Jour élection yi tamit police dafa déployer ay forces de l'ordre ñu ñëw encadré ko, préfet tamit am ñu mu yebal, Ki nga xamante ne ni moom mooy président gare routière bu Mbour, moom tamit dafa ñëw teew, ñu def ko ci comme ay élection normale, comme ni ñuy voté député, maire yëpp, am ay urne, am ay carte, ñu choisir. On était trois, ñëpp ku nekk, chauffeur bu nekk ñëw jël trois bulletins yi, dugg ci biir urne bi, choisir li nga war a choisir. Ba ngoon jot ñu def, ñu wàññi carte yi ci wàññi bu leer boo xamante ni ku nekk amoon nga fa représentant, ñu wàññi ko ba Yàlla dogal ñun ñu gagné. Ci lañ commencé nekk ci liggéey bi.
Ngeen tàmbalee liggéey bi, mel na ni fan ngeen ko fekkoon garage bi?
Waaw, garage bi ñun ak nouvelle ak équipe bu bees bi amuñu problème pour liggéey, parce que comme ni ma koy waxee rek, ñun bureau président bu bi fi njëkkoon a nekk, ñun dañu ànd ak moom liggéey 6 ans. Biñ liggéeyee benn mandat lañ def ak moom bi, ñun ñëpp ay membre lañu woon ci biir, man maa nekkoon secrétaire général bi. Biñ liggéeyee 3 ans, ñu ne leen mandat bi jeex na, dañuy dem élection. Bi ñu wootee AG keroog, ci biir salle bi la ñëpp waxee ne demuñu élection, on va vous reconduire. Ñëpp d'accord ci à l'unanimité, ñëpp d'accord, ñu ne duñ dem élection. Kon ñu ne jarul ñuy dem élection. Fekk def nañ 3 ans ba pare, ñu dolliwaat beneen 3 ans. Biñ dolliwaatee beneen 3 ans ba pare, président bi ne moom instant bi nii moom comme def na 6 ans dafay sonn nag, dafay bàyyi jeunesse bi ñu jël relève bi. Ci la waxee ne léegi ñun nañ dem élection. Bi ñuy dem élection it, moom it mu ne wax dëgg fa Yàlla, ñu ku bëgg a posé wu candidat na nga posé candidat. Ñun tamit ci lañ posé candidat. Moo tax biñ ñëwee tamit amuñu benn problème si wàllum liggéey bi, parce que defoon nañ fi 6 ans. Ñu ñëw, boobu membre simple lañ woon. Waaw, continuité biñ ñëwee, liggéey bi daanaka li ci ëppoon ci suñ loxo la doon jaar. Kon suñu ñëwee ba jiite, daanaka mbir mi dafay du jafe daal, waaw.
Aménagement garage bi noonu la demee, parce que yéen ci ñu bëri ne fii biir garage bi xaw na yaatu, am na yeneen dëkk yi nekk si aux alentours yoo xam ne dañuy daw si biir garage bi ci kanam.
Waaw, garage bi moom ni ngay gis ni li ko composé dafa xaw a yaatu, parce que am na garage Pointe Sarène boo xamante ne ni dafay déparé fii dem Pointe Sarène, am la boo xamante ne ni day déparé fii dem Ndiamane, am ñuy déparé fii di dem Nianing. Kon ñooñu ñëpp soo ko boolee am nañ fi trois points de départ. Kon loolu du ay oto yu bari, parce que oto yi tey fii nii boo ko doon environ mat nañ presque, comme ni ma la ko waxee rek, ay 200 voitures ñu ngi fi. Kon du garage bu ndaw. À part gare routière bu mag bi, moom mooy deuxième gare routière bu nga xamante ne ni moom moo nekk fii nii au niveau de Mbour. Kon ñooñu ñëpp nag dañuy booleendoo lépp, takk ko ci benn say, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñun daal noonu la ñuy liggéeyee franchement quoi. Lépp loo xamante ne ni yëkkati nañ ko, dañ koy waxtaan ci suuf, dem comme niñ jógee sànq ci bureau sage yi, waxtaan ak ñoom, laaj leen ci seen idée, bañ wax ñu ne jaar leen nii ak nii, ñu doog a woote ñëpp, ku nekk joxe sa xalaat. Moo tax toujours ma ñun pour ñu am problème dafay xaw a jafe, parce que dañuy diisoo ba pare doog a yëkkati.
Ci waxtaan yi ci def ak ñi nga xam te ni ñaa nekk ci biir garage bi, am na yenn doléance yoo xam te ni soulevé nañ ko lu jëm aussi ci wàllu ay toilettes ak wàllu éclairage ak yooyu. Loolee fan ngeen ci toll, am ngeen loo leen ci jot a def wala yéen a ngi ci ay jéego?
Waaw, affaire côté boobu moom, côté réalisation buñ ci demee garage Nianing, loolu dafa xaw a particulier quoi, parce que ñun lépp loo gis mu nekk fii nii ci garage, mbooloo fu ñuy daje dafay am loo xamante ne ni dañuy yitewoo loolu, di soxla loolu. Ñun éclairage public bi li fi nekk, lamp yi leeral garage bi guddi, du benn autorité boo xamante ne ni def na ko. Ñun ñoo jënd poto lampe, ñun ñoo jënd ay fil, ñun ñoo jënd ay lampe, ñun ñoo fay main d'œuvre, ñun ñoo def lépp ba nga xamante ni bu guddi jotee boo taxawee fii lépp day leer nañ, xaaruñu si kenn. Deuxièmement, affaire toilette yi, mbooloo mu toll nii fu ñuy daje, il faut ñu am foo xamante ne ni dañ fay dem toilette di def seeni besoin. Kon loolu tamit xaaruñu ci kenn, ñun ñoo suñuy propre moyen lañ tabaxee ay toilettes mu am yu normal, yu complet, am lépp. Ku bëgg a dem douche nga dem douche, ku bëgg a sangu nga sangu, def yëpp. Ñun ñoo préparé loolu yëpp ci suñu propre moyen lañ ko defee. Nawet bi fii dafay taa. Daaw rek on a amené plus de 18 camions benn yoo xamante ne nii ñun ñoo ko def fii pour remplir ko fii pour taa bi. Loolu yëpp xaaruñu ci kenn, ñun ñoo koy defal suñu bopp.
Réalisation yi au total ñaata ngeen am ci koppar dossier gi ngeen ci wax?
Waaw, parce que loolu noonu moom c'est des millions yu bari la, millions yu bari la yoo xamante ne ni tey jii nii au moins bu ma doon estimer li nga xamante ne nii defar nañ ko, parce que fii ñu toog nii di wax nii rek, Mbalit moo fi nekkoon, saleté, tracteur lañ indi, affaire yooyu noonu yëpp mu aménagé ko, def yëpp. Tey jii nii su ma doon wax, mun naa la wax ne tey mun nañ tourner au moins ay tour ci ay 10 millions yoo xamante ne nii ñun ñoo ko def, ay réalisation yoo xamante ne ci suñu propre moyen lañ ko defee.
Te collecté bi nan la doon demee?
Waaw, xam nga adduna bi dafa changé. Boo ñëwee ci benn mbir, Yàlla dogal nga jiite ko, doo xool rek ni mu doon doxee rek nga continuer ci même lancé boobu noonu. Adduna bi moo évolué. Boo ñëwee da ngay indi ay système yu bees, di xool yan faay ñoo am ak naka nga mën a utee xaalis. Bi ñu ñëwee déjà dañu ñëw xool ci affaire coxeur yi, parce que garage dafa nekk lu nga xamante ne nii coxeur yi, oto yi li ñuy yeb di ko bàyyi foofu noonu, loolu mooy xaalisu garage. Ñu ñëw def loolu noonu, di récupérer foofu, ut ay bâche yu ñuy louer, di récupérer foofu noonu xaalis. Ku bëgg a bokk ci garage bi tamit da ngay adhéré, adhérent yooyu noonu dañuy dugal xaalis, douche yi tamit dañuy dugal xaalis. Loolu moo nekk moyen yu ñuy jëlee xaalis pour mën di ko mën dajale di defar projet yooyu noonu ñuy def.
Mais yaa réalisation yoo xam ne ni foofu nag li nga xam te ni mooy autorité compétent yi nekk ci gox bi dugal ci seen loxo, parce que maa ngi gis que ni aménagé ngeen fii, jaaykat ndekki ñu ngi fiy jaay, mais su wàllu sécurité bi aussi, ci wàllu maanaam bien-être ni mu war a demee demee wul noonu, loolee fan ngeen ci toll?
Waaw, loolu noonu tamit ñu ngi ci doon dox, parce que équipe municipale bi fi jógee demoon nañ ba waxtaan ak ay tubaab yu nga xamante ne ni defoon nañ ak ñoom ak benn partenariat, expliqué ko bañ defal ñu benn projet boo xamante ne ni ñoom dañu waroon a aménager garage bi. Ñu bind ci réunion ci gauche droite, waxtaan ci ba yóbbul maire bi affaire bi. Mais par la suite ñoom niñ ko bëggoon doxalee ak partenaire bi ni mu ko bëggee bokkul, moo tax partenaire bi mujjee bàyyi. Waaye alhamdulilah, parce que le nouveau maire là, keroog bi ñu demee réunion Coco Beach, expliqué nañ ko situation bi ak nu mu demee, mu ne bu ñëwee nañ ko woowaat ñu waxtaanaat ci. Ci biir loolu nag li ñuy dolli mooy que ne gis nga fii jigéen ñi di jaay lekk lañ fiy jaay, te fii nii yëpp ay mbaar la. Déjà elles sont pas en sécurité, dañuy sàcc seen bagage yi, te lekk boo koy jaay da nga ko war a jaay si milieu bu nga xamante ne nii bu propre lay nekk. Kon li ñuy ñaan mooy que ne ñu aménager ko, parce que lépp liggéey la, lépp rek vision la quoi. Pourquoi pas ñu def fii nii ay cantine? Ñoom ñi ngi fay juuti chaque jour, nañ leen defaral ay cantines yoo xamante ne nii cantines yu baax lay doon, di tëju di def lépp, chaque weer ñu fay, ku nekk joxe caution, ñu koy dagg ndànk-ndànk. Loolu tamit ñu ngi koy ñaan autorité bi. Waaw, surtout suñu jigéen ñi, loolu ñu ngi koy ñaan bu baax autorité bi taxawal ñu ci loolu noonu. Bu loolu passé, affaire garage bi, malgré camion yiñ fi sotti ci gravat ak lépp dafay taa ba léegi tamit ñu xool côté aménagement bi, affaire yooyu. Mbalit bi tamit vraiment équipe mi tamit dañ leen di remercier, ñu ngi fiy jaar di buub mbalit mi régulièrement. Loolu tamit c'est un geste à saluer, ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant.
Côté social laa bëgg ñu ñëw, parce que dafa mel ne ni yéen dafa am noonu leen di doxee ci garage bi de telle sorte que ni mel na ni képp ku nekk adhérent rek yaa ngi ci gis sa bopp.
Waaw, côté social boobu noonu, bala maa yegg si sax tey jii ci li nga ñu fekk tey jii ñu nekk ci muy préparation tabaski. Ku wax préparation tabaski xam ne famille yi dañuy soxla xaalis, te ñun li ñuy liggéey fii di ko dajale noonu lañ def. Moo tax démb lañ def réunion de bureau. Bi ñu defee réunion de bureau, on a débloqué benn enveloppe de 8 millions boo xamante ne nii pratiquement dañ koy séddale chauffeurs yi. Moom nga gis gars yi toog nii fii ñu toog nii tey. Buñ ñëwee, képp ku nga xamante ne nii am nga carte membre nga nekk si biir garage bi, boo ñëwee am na loo xamante ne nii dañ koy yëkkati ñu teg ko ci sa loxo. Boo demee nga ndimbali, nga jàpp ci, nga yokk ci sa njëgu xar, mbaa nga defar ci say affaires yu sew sewaan yoo xamante ne nii di nga ci mën a gis sa bopp. Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy liggéey. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi, social dañ ciy dox. Ku feebar dañ ciy dox, ku am ngénte, ku am dëj, ku lu waay def. Même fii nii boo amee carte membre, ku wax chauffeur wax accident, nga def accident mbaa nga rey nit sax wala nag, dem nañ sax bay jëlal avocat ay chauffeur yu nga xamante ne nii am nañ carte membre nekk si biir garage bi. Te foo mënti kaa defee accident, dinañ taal suñu oto en le bureau dem ba fekk la foofu noonu. Ñun ñooy dox lépp, ñun ñooy wax lépp, say mbokk dañ leen di wax nañ taxawee ne. Kon côté social boobu moom liñ ciy def, mag bu ci feebar, ñi nga xam ne ñoo xàlloon yoon bi bañ jot ci wala lépp, dañ ciy jàpp tamit bu baax. Ku ci dem camp sapeur wala nga tawat wala lenn, dañ lay wax ordonnance bi ñaata la, nga ñëw ñu jënd ko, ma Samba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Loolu moom ñu ngi ciy dox. Social moom liñ ciy def sax mënuma sax expliquer la ko. Tey bu ma la waxoon chiffre liñ def ci social ci at bi si ay millions mu dugg ci suñu biir, da ngay ne non non, lii nii moom mënul nekk moom. Loolu moom
Président, dañ jeexal te duñu waxtaan li nga xam mooy cohésion sociale ci biir garage.
Parce que gis nañ ni garage yi bëri na tey, ku nekk ak nga daw, mais dafa mel ni ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay. Loolee nan nga ko liggéeyee ba loolu?
Waaw, xam nga, comme ni may wax gars yi rek, dafa am ñu nga xamante ne ni tey yow journaliste nga, boo xëyee da ngay dem rajo, kii maçon la, bu xëyee day dem tabaxi, kii nekk jaaykat, bu xëyee day dem marché. Ñun ay chauffeur lañ. Liggéey bi ñu nekk nekk liggéey bu noble, ñun ñoo ko war a valoriser. Valoriser boobu ñu koy valoriser nag, ci biir loolu noonu, ñun buñ xaajoo rek mbaa ñu dispersé wu rek, du am sens. Kon ñun dañu war a àndandoo, booloondoo, di xëccandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Fii ñun ñëpp benn lañ. Nit boo fi laaj, ñëpp xam nañ ko. Des fois nag ay xëccante du ci mën a ñàkk, mais plainte bu ma jot, des fois plainte am ci wala nii wala naa, plainte bu ma jot du egg police. Dinaa woo sama bureau, ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan, xool nuñ ko réglé ci suñ biir ba réglé ko. Ma dem police wala gendarmerie, ñu ne leen ah, waxtaan nañ, plainte baa ngi nii, bind désistement de plainte, delloo leen ko. Vraiment nekkin bi rafet na rafet boo xamante ne nii ci ay xale yu góor, ay jeunesse yu dajaloo, c'est pas évident ñëpp cohésion boobu ngay wax noonu mu am. Kon nag loolu ñoom la ñuy delloo remerciement boobu noonu, parce que bu ñu fi nekkoon di indi problème it, ñun la ñuy indil problème tout le temps, parce que chaque jour dañuy nekk ci di régler ay affaire, di dem ay police, di dem ay gendarmerie. Mais comme may nañu jàmm boobu, dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Ñun ñi en tant que dirigeant, compartiment yi bëri na, ñii ñooy séeréer yi, ñii ñooy nii, mbaar yi bëri na, ñun amuñu sens interdit. Waaw, quartier yi bëri na, affaire yi, mais ñun amuñu sens interdit. Fu ñu neex rek la ñuy dem taxaw fa, waxtaan ak ñoom, nangam nangam, lii bu amee, di joxe information yi à temps régulier, parce que communication bi waa muy jàll ni mu war a jàllee, parce que des fois nit dégg dara te niñ ko waxee ak ni mu demee bokkul. Soo ko waxee day ne ah, man xameewuma ko woon noonu. Après jàmm rek mooy am quoi, waaw.
Ku ne tamit bërëbu maanaam garage mën nga leen fee bëri, maanaam li nga xam ne nii aussi mooy système de nettoyage des voitures, j'espère que loolu war na bokk seen programme, parce que yaakaar naa dina gën a ñoŋal yoon.
Effectivement, loolu amoon nañ ci benn projet bu nga xamante ne nii budget bi ñu ci waroon a def 1 million la, parce que dañu waxoon ne lavage, il faut ñu def benn lavage moderne boo xamante ne nii ndox yi ñuy raxasee yépp, parce que ñun dañu jënd ci canal bu mag bi bu ONAS bi, dañ ci jënd 500 000 lañ ci jëndee, ñu am ci benn égo boo xamante ne nii foofu lay verser ji. Lavage bi tamit foofu lañ ko centraliser pour muy dem di verser foofu, nga xam ne ñun ñoo ko jënd def lépp. Suñ tey suñ defee suñ lavage ba pare, foofu la ñuy yóbbu affaire bi, ndox bi foofu lay xel di dem, nga xam ne dara du tooyati ci garage bi. Te loolu yëpp dafay permettre garage bi du tooyati. Fu ku nekk doon raxasee dootoo ko defat. Ku bëgg a raxasee da ngay ñëw yéeg foofu noonu, ñu raxasal la ba pare nga dem. Benn tooy tooy rek mooy am, te ndox mi day dem ci canal bu mag bi. Loolu ñu ngi ci. Amoon na équipe municipale bi fi jóge moo ko téye woon, mais avec équipe bu bees bi, je pense que presque mën naa wax ne valider nañ loolu. Kon bientôt après la Tabaski dañuy entamer travaux yooyu, dem ci côté boobu noonu, nga xam ne suñu garage dafay set wecc, incha Allah. Avant tout d'abord, damay gërëm le bureau là bi nga xamante ne ni moom laa nekkal, parce que kii nga gis mu nekk à ma gauche, c'est le vice-président Mbaye Niang la tudd, Léopold c'est le secrétaire général, Étienne c'est le trésorier, Matar Gueye mi nga gis moo yor wàllum relation extérieure, nekk ci biir garage bi, ñoom tamit di liggéey. Jafeeluñ dara, parce que ñun suñ fort mooy comme ni ma la ko waxee, diisoo, waxtaan, li nekk ci moom moo nekk ci ñun. Des fois nag idée yi ñu xaw a xëccante, mais toujours ma dañuy seet waxtaan bi li gën rek ñu teg ko ci kaw taabal bi. Kon ñooñu ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm l'ensemble des chauffeurs, parce que tamit jiital luñ ñu ba pare duñu fakastal. Di ñaan Yàlla li ñu am mébét def ko ci garage bi, Yàlla nañu Yàlla may kattan ak tal bañ mën a eggale liñ bëgg a def ci biir garage bi.